Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen waa mbokki majmuat al al wal asxaab, ñu ngi leen di nuyu nuyoog lislaam, nuyoog waa àjjana, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jaajëfal mbokk mi Cheikh Bachir Ba ci liggéey bu am solo bu mu jiitee, moom ak mbokkam yi koy jàppale ci groupe bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla ne leen Yàlla defal tawfiq si li ngeen di def, Yàlla bu Yàlla neenal seen jëf ak seeni effort. Di rafetlu bu baax a baax li fi jote jaar ci ay muxaadaraat ak ay duruus, lépp aju ci jëmm bii di yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azim. Allahu akbar. Wa innaka la ala xuluqin azim. Dawra bi dafa ñëw ci waxtoom, ñëw ci jamonoom. Wax dëgg Yàlla, ñëw na ci waxtoom ak jamonoom, jamono ji nga xamante ni ñi ngi jombaaji di jéem a nërmeel personnage yu alayhi salaatu wassalaam. Jamono jooju la dawra bi ñëw, mbokk yi fi jote jaar ba exposé seen ay waraqa. Wax dëgg Yàlla, lépp mat na. Xanaa kay ñun ñooy jéem a ñaan, wala boog di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla saxal ñu, Yàlla dëgëral suñuy kaddu ba ñu bañ a tilimal wala lëndëmal li fi jote jaar ci ay waxtaan ak ay conférence yu am solo yooyu. Ñoomeet ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, Yàlla def jëf yu am solo yi fi mizaani xasanatihim yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Comme nu mbokk yu bare doom def ci wàllu leeral, jazaahumullahu xeyr, daañu jéem a jaar ci seen tànk, waaye tamit ak tënk rek nag, tënk yu am solo, ndax ay tulaabi ilm la ñuy waxal, ay sàkkukatu borom, ay sàkkukatu xam-xam. Kon yenn saa yi bañ di xóotal ci am solo lool, ñu bàyyi ko mu nekk lu woyof lool, insha allahu taala. Ibadatuhu sallallahu alayhi wa sallam li rabbi, lu ñu jox mooy suñu wàll, mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bu mu doon jaamu boroomam subhanahu wa taala. Xam ngeen ni li jiitu balaa ñuy dugg ci jaamoom, al ibada, buñ ko waxee ci wàllu luga, mooy attaa wal xudu, nangu ak wommatlu, nangu ak wommatlu, loolu mooy aslam. Bu fekkee rek luñ ci namm dëgg-dëgg ci wàllu silaax, sansam dëgg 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 dëgg, mën nañu wax ni mooy nangu ak wommatlu, nangul borom bi subhaanahu wa taala ci anam ba nga xamante ni danga ko bëgg a jege, mais yaa ngi jaarale loolu nag, wommatu boobu ak jaamu boobu, ci lu Yàlla tëralal boppam, su Yàlla tëralal boppam ni nii laa bëgge nga jaamoo ma ko. Wala boog ñu jël taarif Ibnu Taymiya, mu mate la lool, mooy al ibadatu hiya ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allahu wa yardaah min al aqwal wal a'mal al batina wal zahira. Ibada daal mooy bépp tur bu nga xamante ni, wala boog tur la bu ëmb lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam waxu biir la wala jëfu biir la, wala dafa feeñ, wala dafa feeñ. Kon ci loolu bu la neexee nga ni julli, nga ni asaka, nga ni woor, nga ni aj, waaye tamit di wax dëgg, di delloo al amaanaat ila ahliha, waaye tamit birrul walidayn, mooy topp bu ngay topp say waajur, silatul arham, Dem di jokk say mbokk, waaye tamit al amru bil ma'ruf, an nahyi anil munkar, ak jihaad, rafetal jëmale sa dëkkandoo, waaye yatim yi, miskiin yi ak ñëpp nag, ba bàyyuma yi nga xamante ni yow yaa leen yar sax, rafetal bi ngay rafetal jëmale si ñoom ak ñaan ak yi demee noonu. Loolu yëpp mën nañ ko considérer comme jaamu, bi maanaa day dugg ci wàllu jaamu. Waaw, bëgg Yàlla ak yonentam, ragal leen, di dellu si ñoom, rafetalal, ixlaas, sabr, muñ, comme ni ko mbokk yi doon waxee, yoolee yëpp nag dafay dugg ci wàllu al ibaada, moo xam bu feeñ la, moo xam bu nëbbu la, moo xam wax la, moo xam jëf jëf la. Waaw, si loolu tamit ñu jàpp ni borom bi subhaanahu wa taala lu wax ci téereem bi: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Ñun war nañu xam ni maanaam jëmmuk jaamu moo tax Yàlla sàkk ñu, moo xam nit, moo xam jinne. Waaw, bal moo tax mu yónni ay yonentam. Jëlal yonent yi benn par benn. Jëlal Nuux masalan. Nuux la la wax xeetam? Ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru. Allahu akbar. Jaamu leen seen borom, amu leen beneen Yàlla gudul moom. Waaye tamit wax jooju toxal nañ si yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix ak Shuayb ak ñeneen ñu dul ñoom sax. Bal bu ñu bëggee tënk, Yàlla dafa wax ci téere bu tedd bi: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taaxut. Waaw, loolee moom la Yàlla yónnee yonent bu nekk ci xeetam, lan? Jaamu leen Yàlla, moytu leen lépp li nga xam ne du borom bi subhanahu wa taala. Loolu lu am solo la. Wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana faabudun. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi mu yónni woon ci ay yonent ñu jiitu la, lu ma wax yi woon ci ñoom mooy amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon ngal la jaamu leen ma man seen borom subhanahu wa taala. Loolu de mooy moo tax Yàlla sàkk ñu, waaye tamit dafa war a continuer, waaw, ci bépp anam ba nga xamante ni moom la ko bëggee moom borom bi subhanahu wa taala. Kon ci gàttal, lii de benn introduction bu ndaw la ci wàllu li ñu tuddee al ibada. Bu ñu waxee nag ibadatu annabi sallallahu alayhi wa sallam li rabbihi, mooy jaamu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom jaamu boroomam. Mawdu la bu am solo lool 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 lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg nit ñi, moo leen féete kaw ñépp sax nag. Waaw, ndax kat yenn saa yi nga dégg ak ni diw de ku màgg la wala diw de ku am solo la, waaye bis boo demee ba toog ak moom wala nga dégg mu wax rek, su moytuwul danga naan xanaa kay du lii laa doon dégg, xanaa kay di kii luñ ma doon wax. Illa ar rasul sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, innahu a'zam wa a'zam mimma tasma anhu. Wallahi moo gën a fawoor, moo gën a fayte kaw lépp ñu dégg ci moom alayhi salaatu wasalaam. Rawatina jaam bii nga jaanib bii mooy wàll bii ñu war a waxtaane, mooy jaanib al ubudiya aw ubudiyatihi aw ibadatihi li rabbihi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kayfa aasha abdan, naka la dundee sax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam nekk benn jaam ci jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala. Kayfa kaana abdan, naka la doom jaamoo Yàlla, julleem, woorom, tuddug borom bi subhanahu wa taala. Bal Yàlla sax nag daf ko tàggee loolu, mooy ngir jëmmug jaam gu mu nekkoon di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ni ci téeram bu tedd bi: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlah. Allahu akbar. Subhaana alladi asra bi abdihi, bi abdihi, bi abdihi ay bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaamu Yàlla la, moo tax dafa doon am mbégte lool ñu ko wooye Abdullahi wa rasuluh. Daa war na wax ni bu leen may tagg, waaw, ko wala kama atrat nasara Isa ibn Maryam, comme nu nasara yi def ci Isa ibn Maryam. Innama ana Abdullahi wa rasuluh, fa qul Abdullahi wa rasuluh, dela wax jaamu Yàlla. Wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada. Lamma qaama Abdullah, kon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana abdan lillah. Tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nadira.
Tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilaalamina nadira. Alfurqaan mooy alquranul karim. Yàlla nee na màgg na ki nga xamante ne moo wàccee alquran ci jaamam boobu ngir mu doon waaraate ñeel ñépp nag, kenn desul, al ins wal jinn. Waaye tamit ñu xam ni Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jaamu kaana abadu nnaas lillah. Allahu akbar. Bu dee wàllu jaamu rek, nit ñëpp yenent bi moo leen raw sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ak loolu tamit, bu dee wàllu ragal la, amul kenn ku gën a ragal Yàlla ba raw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Moo tax Yàlla daf ko wax benn aaya ci alquran, yenent bi dégg loolu lool. Yàlla ni ko: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Jaamul sa boroom ba Yàlla dikk wala ba dee dikk. Xam nga loolu moom mooy déggin bu baax bu ñu war a dégg. Hatta ya'tiyaka al yaqin ay mawt, la kama yaqulu al munxarifun. Am na ñoo xamante ñoom seen dégg-dégg, wax dëgg Yàlla nag, dégg-dégg bu bon la ci aaya bi, mooy da nga war jaamu Yàlla ba am certitude ni Yàlla kenn la, Yàlla daal moom dong la. Bu boobaa nag, bu la neexee daa egg fenn ci wàllu jaamu Yàlla sax, da ngay dem ba jaamu Yàlla bi daf lay wàcc, daf lay teggeeku. Loolu moom wax dëgg Yàlla teguwul ci xam-xam, teguwul ci dalil. Kon wax la ba nga xamante ni wax la bu yàqu, ndax kat li fi nekk mooy jaamul sa borom ba dee ñëw. Waaw, jaamul Yàlla ci jamonoy sedd, jaamul Yàlla ci jamonoy tàngaay, jaamul Yàlla ci jamono ji nga toogee tukki woo, jaamul Yàlla jamono ji ngay tukki, jamono ji nga wéree, même boo feebaree sax da ngay jaamu borom bi subhanahu wa taala, jamono ji nga amee alal, jamono ji nga ñàkkee, waaye tamit jamono ji nga xamante ni keroog jooju nga gën a yëg sa bopp, maanaam am quwwa, am doole, na nga jaamu sa borom ba dee dikk. Loolu lay aaya bi di firi. Ci loolu kat amul kenn ku ko gënoon dégg yenente bi alayhi asalaatu wassalaam. Suñu borom wàccee benn aaya ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax: yaa ayyuha almuzammil qum allayla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Yaa ayyuha almuzammil, Yàlla subhanahu wa taala di xitaab, di wax ak yonentam alayhi salaatu wasalaam ni jógal. Waaw, yow ba xam ne duñ la muur, jógal nag. Gis nga boo jógee, xam nga looy def? Woote. Waaw, jógal, jubal jaamu Yàlla yi, al insaniya, l'humanisme wala l'humanité. Yonent salaasam jóg ndeysaan. Allahu akbar. Ay bu mu wàccee muy ay yi tàmbali ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg nag, fas yéene jaamu Yàlla si lii ko Yàlla dénk, lii ko Yàlla jox pendant 23 ans, 23 sana, maanaama wala saraax, nelawul, noppaluwul, jël léppam jox ko lislaam, deretam, alalam, doolem, daawa bi, jël temps wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jox ko guddeem, jox ko bëccëgam. Waaw, ngir lan? Du bañ, ngir lan? Ngir taxaw rek ba lu ñuy wax laa ilaha illa allah jolli jëm ci kaw. Ci effectivement suñu borom subhanahu wa taala mayoon la ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jaamu yàllam, xool leen rek, yatihi al xuzn wal hum wal gham, day dem ba am njaqare, am tiis mu metti lool ci moom, mu jàkkarloo ak Bilal, mu ni arixna biha ya Bilal. Allahu akbar. Arixna biha ya Bilal. Ñi dégg arab, arixna biha mooy yow Bilal jógal woote, noddal, boo noddee ñu julli ngir njaqare yu ñu am ak tiis yu ñu am mu mën a teggeeku. Kon dafa mel ni julli beeg yooyu dafay teggi tiisu njaqare ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun bu doon ñun la ci jamono tey jii, dinañ arixna minha, ñëw leen ñu dóor ko mu daanu ndax ñu noppalu. Loolu luñ lay wax, julli bi nañ ko dóor mu daanu ngir ñu noppalu. Mais xooleen biha du minha de. Waaw, ay bi salaa. Yonent bi salaa sallam day am ay problème yu rëy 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 rëy, waaye arixna biha ya Bilal lay wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suuf si dafay yëngu, ay musiba wàcc si ñoom, mu ni arihna biha ya Bilal. Ay doomam faatu, ay xaritam faatu, ay ñoñam, ay saxaabam, yenn saa yi sax ñu rey armeem ci jihaad, ñu gañe ko sax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fàtte mukk arihna biha ya Bilal. Bilal jógal nga nodd, ngar ndax lan? Ngir ñu mën am noppal. Ngir lan? Ngir tiis beeg metti beeg yépp dem, dara du ko yóbbu lu dul li nga xamante ni mooy julli, mooy salaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaamoo mu ngoog ci wàllu julli, dem ba ni man daal su ma bëggee féex dëgg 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 dëgg, sama féexaay maa ngi koy julli, maa ngi koy jëlee si li nga xamante ni moom mooy julli. Waaw, allahu akbar. Bu ne allahu akbar daal, daanaka fàtte na lépp. Waaw, fàtte na lépp. Bu ne allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam, ba jël loxo ndeyjooram ba tekk ci kaw loxo càmmoñam ba, oh salawatullahi wa salaamu alayhi. Daanaka am na lu mu bëggoon ci àddina, taxaw taxawaay bu jekk, taxawaay ba nga xamante dafa ànd ak toroxlu. Lan ngir lan? Ci kanamu alwaxid alqahar allahu subhanahu wa taala. Kookee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay dégg sax nag benn saabi ne Abdullah ibn Shukhayr radiallahu anhu nee na dugg naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma fekk ko muy julli. Waaw, waaye nee na maa ngi dégg dënn bi di riir ka azizil mirjal min al buka, dënn bi di riir ndeysaan ci jooy, mel ni tey boo jëlee sa cin ngay togg def ci dara muy dem ba bax, bu baxee sawtu boobu muy génn, son boobu muy génn, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dënn daawoon men si lan? Ci jàng alquran, di teewlu ay yu may jàng. Waaw, yooyu moo ko doon indi sax jooy boobu alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngoog ci wàllu jaamu Yàlla, daan ci gën a dikkawaat léegi. Ibadatuhu li rabbihi sallallahu alayhi wa sallam, jaamu gu mu doon jaamu Yàlla ba léegi ci wàllu julli bi. Xooleen wàllu julli bi, Xudayfa radiyallahu anhu nee na dama mës a jóg guddi may julli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw julli geeye. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma dugg ak moom ci julli gi, mu ubbi Baqara. Man ah xam naa xëy na Baqara moom bu tollee ci 100 aaya xanaa dana arrêté. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexal suratul Baqara. Ma ni déet, mu ubbi suratul Nisaa, jeexal suratul Nisaa. Ma ni déet, mu jeexal ubbi suratu Ali Imran, jeexal Ali Imran, xatmu ko. Du romb aaya buy wax waxal yërmande lu dul ñaan na Yàlla, Yàlla may ko yërmande, Yàlla defal ko yërmande. Borom bee aaya ba xam day wax wàllu mbugal, mu ñaan Yàlla musal ko ci mbugal yooyu. Ni ko noonu borom bee aaya buy wax waxu sabbal di tasbiix, tey sabbax yusabbixu lillah. Waaw, Abdoulaye ak Xudayfa ni loolu yëpp jaar na, def na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mu sujoot, bu sujootee mu rukoo, bu rukoocee rukoo ba mu rukoo nag, nee na day dem ba jege sax daana ko taxawaay bu mu taxawaay woon. Ñu ni déet, mu jóg taxawaat, rafu min rukoo ba mel ni lu toll ni rukoo ba, mu sujoot, sujoot ba jege qiyaam ba ak rukoo ba. Nee na mu sal julli ñaari raka bi mu mel ni premier raka bi. Loolu boo ko doon xoolal, Abdullah ibn Xuzayfa day wax ni jege na 6 waxtu jàpp 7 waxtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag bu ñu fàtte de, waaye ci faqr, ñàkk gu metti gu mu nekkee woon moom alayhi salaatu wa salaam, ak xiif. Waaye tamit yenn say jihaad, day jihaad ci guddi, ci bëccëg, guddi mu taxaw di jaamu borom bi subhanahu wa taala, fàttewul dara, bàyyiwul dara moom alayhi salaatu wasalaam. Noonu lay def ba ay tànkam newwi, ba ay tànkam sadd newwi. Soxnam di Aïcha ni ko: yow yonante Yàlla bi, yow yonante Yàlla bi, waaw, lu tax ngay def li sa bopp? Yow nag xanaa moom du yow la Yàlla jéggal say bakkaar yu jiitu ak yu mujj, maa taqaddama min zanbika wa maa taaxar. Qaal sallallahu alayhi wa sallam: afala akunu abdan shakura? Waaw, man lan moo ma tere doon ma nekk jaamu Yàlla ba nga xamante ni damay sant Yàlla si lu ma defal ci ay xéewal, ndax moom baal na ma samay bakkaar yu jiitu ak yu mujj kay. Kon kay fay mi kay mooy mu góorgóorlu ci jaamu bu may jaamu borom bi subhanahu wa taala. Kon de lii de mooy Julle moom alayhi salaatu wasalaam, ñoom ñëpp nettali nañ ko. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na julli na ak moom julli yu gudd lool, julli nga xamante damay dem ba su doon damay dem ba bëgg a wax sax pour yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàññi, ndax yërëm bu mu koy yërëm moom alayhi salaatu wasalaam. Ñu ni guddi mës ne jóg guddi di julli, bu ne bismillahi rahmaani rahim day jooy, boo xam bismillahi rahmaani rahim mu jooy, bismillahi rahmaani rahim day jooy, jooy yu metti. Waaye fu mu koy mujjee mooy danaan sallallahu alayhi wa sallam, ah toskare de ñeel na ki nga xamante ni dabu ko rahmatullah. Waaw, rahmatullah moom yërmande Yàlla moom ku mu dabul kooku de moom mooy ku toskare, kooku mooy ku ñàkk. Loolu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mbokk jullit yi, mbokk lislaam, mbokk waa groupe al al wal ashab, ñun nu ñu xool tey suñu bopp, ñi ngi ci gundaandaat dund gu neex, am sécurité, am jàmm, am salaam. Ah tey Yàlla may ñu ay waruwaay yu rafet lool, taaru lool, kër yu yaatu lool, soxna yu taaru macha allah, benn ba ñaar ba ñett. Waaye ak loolu yëpp julli bi nga xamante ni lii lu si yonent sallallahu alayhi wasallam daj ak ñum si sonnee woon, tey ñun moom la ñu gën a sàggane. Tey ñun moom la ñu gën a sàggane, parce que kat jëpp li tax ñuy wax siiram si wàll bi mooy ngir ñu def ko royukaay moom alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ku mënul taxawee julli juróom, mbokk julli, maada tantazir minhu? Ku mënul taxawee julli juróom ci mbooloo ma, maada tantazir minhu? Looy xaar si waajooju? Dara. Doo xaar si moom dara, du apporter boppam dara. Waaw, moo tax Bilal ndeysaan radiallahu anhu doon wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni man de tey nee na romb na, moom moo ni romb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy balaa julli fajar. Xam nga loolu teel na. Ma dégg yonent sallallahu alayhi wa sallam di jooy, ma xool ko ma ne waaw, maa laka yaa rasulallah, yow lan moo la dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni tey de ci guddi sama borom dafa wàccee ci man ay aay yi nga xamante ni toskare ñeel na woylu xur sa safara ñeel na ku ko jàng ci settante loolu ay yooyu. Qultu wa maa hi, ay yooyu mooy yan yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne yonent bi commencé jàng inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaar la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batila subhanaka faqina adaba annar. Ba aaya jeex. Nee na aay yii de moo wàcc si man biig, waaye daal ku ko settantalul kooku teskore ñeel na ko. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax. Xoola ay yooyu rek mbokk jullit, mbokk lislaam. Inna fi xalqi samawati wal ard, lu Yàlla sàkkee asamaan ak suuf, wuute bu am diggante guddi ak bëccëg, neen loolu yëpp ay kéemtaan la. Waaw, kéemtaan la ku ko def borom bi subhanahu wa taala. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmu dalam jaamu Yàlla si settantal aay yi nii. Waaw, di ko settantal moo tax nee na toskore ñeel na waa ji nga xamante ni settantalul aay yi gannaaw bu mu ko jàngee moom alayhi salaatu wa wasalaam. Alhamdulillah, koorug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tënk rek mbokk jullit, mbokk lislaam. Waaye laa yonent sallallahu alayhi wa sallam léppam dundam bi yëpp jaamu Yàlla la woon. Bu ñu bëggee noppalu, yonent sallallahu alayhi wa sallam dafay woor ci tukki sax nag. Waaw, da ngay dégg saxaabi Abu Darda mu ni ñi mi ngi tàng tàng gu metti, nee na ba nga xamante ni kenn si ñun day jël ay loxoom sax tekk ci boppam ngir daw tàngooru jant bi, caneeru jant bi ni muy tàppee ci boppam. Nee na ngir lan tàng bu metti, tàngaay bu metti. Nee na amul kenn ko woor si ñun ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wabnu Rawaha aw wabnu Rawha radiyallahu anhu. Kon ñoom ñaar rek ñoo wooroon. Loolu day wane njàmbaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day woor benn fan, ñaari fan, ñetti fan tegle ko. Waaye bu saxaay bëggee def mu ni déet, bu leen def, ndax kat nu ma Yàlla sàkkee, nu ma Yàlla bindee bokkul ak seen mbindin, bokkul ak nu mu leen sàkkee, ndax man sama borom daf may leel, sama borom daf may nandal. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon wax. Kon xoolal koor googu rek, Alayhi salaatu wasalaam doom def. Waaye tamit alquranul karim jàng bi moom xaddis wala xaraj, da doon jàng alquranul karim. Shayyabatni huudun wa axawaatuha, shayyabatni huudun wa axawaatuha. Nee na aay yi Huud ak ay mbokkam ci aay yooyu, iza waqaatil waaqia, alxaq, aay yooyu nee na moo màggatal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem pas màggat mais bijjaaw ndax bare lu mu koy jàng moom alayhi salaatu wasalaam. Bés dafa xool Abdullah ibn Mas'ud ni ko jàngal alquran ma dégg. Abdullah ibn Mas'ud ni ko waaw yow yonent Yàlla bi, naka laay jàngee alquran wa alayka unzil? Mu ne dama bëgg a déggee aay bi alquran bi ci keneen ku dul man. Abdullah ibn Mas'ud ubbi suratu nisa di jàng di jàng di jàng di jàng, yonent bi di déglu, hatta ida balaga qawla fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma'idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allaha haditha. Allahu akbar. Bu mu eggee ci aay yi, yonent bi ko xasbuk xasbuk. Qaala Ibn Mas'ud fa nadartu fa ida aynaahu tadrifaan. Nee na ma jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ni bët yaa ngi tëmba, bët yaa ngi taa, ronkoñ yaa ngi tuuru. Waaw, fa ida dumuuhu tasiil ala lixyatihi sallallahu alayhi wa sallam fi riwayatin uxra. Nee na ronkoñ yaa ngi tuur bay roogalaat ci kaw sikkimam ba alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul woon rek si jaamoo Yàlla alquran moom mu koy jàng, waaye ñeneen di jàng mu koy dégg comme aaya bi. Jooy yi nag xooleen aaya yi mbokk ji mbokk lislaam, naka lay demee ëllëg yowmal qiyaama. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi la nga nar seedeel sa xeet, ñu ne déet, nga nar seedeelaat yeneen xeet yi nga xamante ñoom ñoo la jiitu woon yow alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Kon settantal yooyu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy, ndax kon li yëpp day wane ni tawaadum ak njàngam li alquran karim salawatullahi wa ay ñaanam alayhi salaatu wasalaam. Aïcha dafa wax ni benn guddi dama toog ma dajuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma lambatu ko, nee na samay ñaari loxo yi daj biiru tànkam, mooy tànku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndëggu yi. Ndekkatu yoo mi ngi ci jàkk ji, ndeysaan mu ngi leen samp di julli, waaye mi ngi wax allahuma inni a'udhu bi ridaaka min saxatik. Allahu akbar. Xooleen ñaan yi rek. Yow Yàlla de maa ngi làqatu ci sa gannaaw ngërmande, waaye tamit maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mer wala ci sa xalab. Yow Yàlla maa ngi làqu ci sa gannaaw ba aafiya bu may defal ak jàmm ak salaam, waaye tamit di muslu si nga xamante ni moom mooy sa mbugal si anam ba nga xamante ni kenn mënu ko kudul borom bi subhanahu wa taala. Nee na ma dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan ñaan yi ñaan yi ñaan yi. Kon nag lii wax dëgg Yàlla de, comme yonent sallallahu alayhi wasallam mooy dem bay ñaan yi, massa ñun mbokk ju mbokk lislaam, nit ki na xool digganteem ak boroomam, xam ni bés dana ñëw daañu ko dugal ci xabru. Suñ ko dugalee ci xabru loolu nag dana leer ni naka lay demee. Kenn dootul julli ci sa gannaaw di la jullil, kenn dootul la wooral, kenn dootul la bal sax su moytul ñu ñaanal la, waaye ñaan yi sax day gàll goose ba day uute ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon jàngale. Kon daal jullil, wooral, jaamul borom bi balaa ba si ñëw nga bëgg a jaamu jaamu ba réer la. Mbokk julli, mbokk lislaam, bu ñu bëggee tënk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu gunum jaamu Yàlla ci lépp la, ci muamalam, jëflateem di si doom jaamu borom bi subhanahu wa taala. Jëmm boppam moom alayhi salaatu wasalaam, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam saraxe la, moo xam loolu yéen sallallahu alayhi mus ko bàyyi ginnaaw. Saxaaba yi teel a xam loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu rey ko si. Moo tax da ngay dégg ni ñu naqlu an sahaba taabiin radiallahu anhum ni boo doon romb seen kër yi, rombkat bi di romb jamono yi njël fajar, day dégg seen kër yi di riir alquran al karim, yusma lahum dawi ka dawi naxl, mel na ay yamb yu riirandoo.
Loolu yëpp jooy, seen dënn yi di yëngu di jooy, ndax lan? Alquran bu ñuy jàng ak ñaan yi ñuy jàng. Lii de daawoon am ci medinata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan la, jooy la, déyante ak borom bi subhanahu wa taala, waxtu saxar, waxtu njël. Kon nag ñun nag ni ñu xool suñu bopp tey, ñun ak ñooñu bu ñu bëggoon natt, est-ce que ñun sax nag daañu jàng bay jooy? Waxuma sax jooy, waaye jàng gi ci boppam moom mooy am lu dul ko Yàlla yërëm. Amaana nga romb ci kër sax dégg musique di fa jolleek ay woy ak yu demee noonu, waaye doo dégg li nga xamante mooy alquranu alkarim. Kon daal nañu xoolaat suñu bopp. Dañuy wax ni Ibni Abi Xaatim jël na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi dafay romb guddi ci kër ay saxaabam di leen xool. Nee na mu dégg benn màggat di jàng alquran, màggat bu jigéen di jàng alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël bopp ba tekk ci bunt bi, mu dégg ndaw sa naan hal ataaka xadiisul gaashiya, di jooy, hal ataaka xadiisul gaashiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooy jooy ni naam ataani, naam ataani, aha kay dikkal na ma xadiisul gaashiya, dikkal na ma xadiisu algaashiya. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa appliqué mbir mi ci boppam, di xool saxaaba yi naka nuñ koy dundee, naka nuñ koy dundee. Ci kii di ab màggat la. Kon nag suñu jeunes yi naka nuñu dundee mbir yu mel nii. Mbokk groupe bi, wa xitaaman, man araada al janna wa araada al najaat wa araada al falaax wa araada al xayra wal adla wassalaam, na xam ni képp ku bëgg àjjana, bëgg mucc, bëgg raw, bëgg jàmm, bëgg maandu ak salaam, na xam ni amul benn royukaay, amul benn zaim, ñu ni ki de leader la, amul kenn, amul benn guide ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi wallahi amul ku dul ku raw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, illa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ak ñi mu yoroon muy ay saxaabam. Loolu kat moom na ni Yàlla wax ci teeram bu tedd bi, mu ne ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axir wa dakara Allaha kathira, wa dakara Allaha kathira. Hada wa sallu wa sallimu ala man ursila rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu jéggal ñu, xam ni li participation bu ndaw la woon rek, tënk la woon, wa illa mawdu bi moom yaatu ne yaatu bi nga xamante ni wallahi buñ ko joxoon akam amaana daañu fanaan ci audio yi ak message yi. Dellu gërëmaat ñëpp, sant ñëpp. Bu baaxee, bu jubee, fa borom ba subhanahu wa taala, bu dëngee, bu matulee, si ñun la, ñun ñu lompoñ yi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.